Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore ren ak ndorteel campagne électorale bu nga xamante ni daanaka door na démb ci dimanche bi. Mu nekk nag campagne bu nga xamante ni mbëri ku nekk ñoom daal sol na ay dàllam, ànd ak ay ñoñam, dem dugg biir Sénégal ngir waxtaan ak askan wi, ku ci nekk ci programme bi nga xamante ni nag moom nga am. Waaye nag li ñu nemmee ko nag moom moo di démb candidat wu coalition Pastef bii di Ousmane Sonko nag démb wane na boppam, waaye nag wane na fa nga xamante ni fa la ñu fekk Sénégal ak itam fa nga xamante ni foofee lañ ko nar a jëlee. Ousmane Sonko nag itam dem daal itam bay daggaafu ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay jëwriñam ak directeur général am ni leen nag képp kenn ci yéen ku nga xamante ni daal dégg naa nga lekk 10 dërëm ci nguuru Sénégal bii nii, xamal ni daal doo yëndu sa bureau, te saa itam yoon dina la topp ba nga xamante ni lépp loo jël di nga ko gokkiwaat. Bëgg rek woon exemple ni ko nag Sénégal daanaka jamono bii waratul am ay nit yu nga xamante ni dañ leen di fal ngir daal di dundal seen poos. Moom Ousmane Sonko dem sax ba naan njiitu réew mi xam leen daal moom 4 millions 800 lay fayeeku, man mi di premier ministre 4 millions 300 lay fayeeku. Dem daal ba bëgg leeral lépp, xam ne daal itam jamono bi caaxaan faaxee liñ daan gis bu njëkk moo di jël xaalisu état di ko campagne. Loolu lépp nag daal dina jeex tàkk. Ousmane Sonko rek nee na caaxaan faaxee jeex na. Waaye nag yamul foofu itam, démb ci kàddoom dem na saa itam bay daal di mbalak ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany, nga xamante ni jamono bi moom itam caabi daf ko féete ginnaaw. Ousmane Sonko daal li mu jàpp rek moom moo di Sénégal jamono bi amul ab opposant, ndax nee na nag moom mii saa au moins bi nga xamante ni jàpp nañ ko, réew mi xaw naa yëngu, waaye opposant yi nga xamante ni nag dañu leen di coppet yóbbu leen te réew mi yënguwul lool. Daal li muy wuñu ni rek moom moo di jamono bi Sénégal daal nañu xam ne nag amul ay opposant yu nga xamante ni dinañ leen jox bopp. Lu ci mënti am daal itam dem daal ba bay jàppee opposition bi ay opposant yu nga xamante ni nag dañoo bëri wax, waaye itam opposant yu nga xamante ni askan wi dañ leen daal di woon ginnaaw. Ba tere itam ci yenn njuuj njaaj yi nga xamante ni moom fekk nañ ko ci biir réewum Sénégal, nee na sax am na ci am ministre bu nga xamante ni daal daanaka li ñu fekk ci kontam ëpp na 1000 milliards ci suñu ay koppar, leen di rek ngir bëgg a wane fa nga xamante ni daal fa la ñuy jëlee Sénégal ak itam fa la ñuy yóbbu Sénégal. Dem itam sax bay menacé yenn entreprise yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir Sénégal ak société yu nga xamante ni daal am na ki sax ku nga xamante ni moom ilimaanu jóori ñu tudd na ko ne ko nag daanaka lépp 130 milliards ci suñu ay koppar daal yor nañ ko ci impôt, war koo fay Sénégal bañ koo fay. Nee na nag léegi nag Sénégal képp ku nga xamante ni yaa ngi fiy liggéey di daan sa doole, xamal ni nag il faut que nag nga ca la ngay liggéey nga daal ci fay impôt, ndax impôt boobu nag daanaka sax moom mooy nekk la nga xamante ni moom mooy suqali Sénégal, jëlee ko point A point B. Ousmane Sonko daal démb nag meeting am ba nga xamante ni moom laa mënoon ca diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar nag nekk na meeting bu nga xamante ni nag ay projet yu bëree bëri yu nga xamante ni amal nañ ko Sénégal te war koo jëmale ci kanam. Loolu daal di wane lu ci mënti am daal. Démb nag moom ba mu fa jógee daal di dem fas yéene fanaani te diwaanu Mbuur, gannaaw sax ba mu njëkkee Tiwaanu itam def fa ab caravane bu am solo, dem itam sax bay wax diggante Thiès, Touba ak fële nga xamante ni moom moo di Ndakaaru Njaay dinañ fa amal ay projet yu mag a mag yu nga xamante ni nag ñàkkum ndox foofee lay jaaree daal di jeex tàkk ci diwaanu Sénégal. Madiambal Diagne moom nag di ab taskatu xabaar daal dina itam sulli yenn mboot yu nga xamante ni xewoon na fi ci campagne présidentielle yi weesu, ndax nag moom nee na sax daanaka Ousmane Sonko moomee ne daal dinay bénéficier wu ci ay moyens yu nga xamante ni daal moom Macky Sall moo leen ko daal di jox ngir ñu mën a amal la nga xamante ni moom moo di seen campagne. Madiambal Diagne daal dem sax bay naan daal amoon na benn protocole bu nga xamante ni am na ñu tuddee ko protocole de Cap Manuel. Moom Madiambal Diagne nag nga xamante ni démb dañ koo invité woon, nee na nag li ko jaaxal moo di duñ mës a dégg Ousmane Sonko daal di wax ca la nga xamante ni nag moom moo xewoon diggante moom ak Macky Sall ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ñu bàyyi leen ñu daal di génn. Loolu nag mi ngi ko daal di wax sax ci ab émission bu nga xamante ni dañ ko daal di invité woon. Lu ci mën ci am daal moom Madiambal Diagne taxaw témm nag ne Ousmane Sonko nag bu dee ñeme ne li nga xamante ne loolu lay wax na daal di jaaraat ci lii di protocole du Cap Manuel ngir daal di daal wane la nga xamante ni moom moo xewoon diggante moom ak Macky Sall ak itam ñoom ñëpp ci yenn point lañ leen daal di bàyyee ñu daal di ñibbi seen ay kër. Ñu daal di àddu itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ameth Ndoye di chroniqueur foofee ne ca Sen TV. Moom nag tey jii ci altine gi sax bu dara soppeekuwul nag dañ koy daal di présenté procureur de la République. Moo Ameth Ndoye nag ci fàttali sax liñ ko doon toppee daal moom moo di daal di dawal te yorul la nga xamante ni moom moo di permis. Ndax nag moom nee nañ sax ci benn choc bu nga xamante ni daal defoon na ko ab constat daal di ciy dugal loxoom. Loolu saa itam moom moo waroon daal ñu daal koy bindal ab attestation bi nga xamante ni nag moo Ameth Ndoye loolee nag nekkul itam numéro bi nga xamante ni daal ci turam la nekk. Loolu saa itam moo waral ñu ngi ñi xamal ni que sax moom mi nga xamante ni moom numéro permis boobu daal dinay porter plainte contre X ngir ñu daal di leeral mbir yi. Lu ci mënti am daal Mohamed Ndoye tey jii war naa janoo ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa tribunal bu Ndakaaru ngir ñu xool ana fan la wànnent di mujjee ki gëtëm.
Dañuy daal di wax itam ci crise bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci taskatu xabaar bii di E-Media. Foofu nag sax, gannaaw ay fan yu nga xamante ni daal tàmbali nañ di ko ñaxtu, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyi foofee ne ca E-Media, ñoom liggéeykat yooyu nag ñu ngi xam ne que ba tey daal daañu poursuivre li nga xamante ni moom moo di seen grève ngir daal ñaxtu la nga xamante ni daal moom moo di li ñuy dund jamono bii nii. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di daal ñu gën leen a bàyyi xel, waaye itam sax 5 weer yu nga xamante ni daal toog nañ ko ci dotuñu seeni payor. Loolu nag mu nekk nag situation bu métti bu nga xamante ni daanaka ay borom kër yu bëri bëri ñu ngi foofu, te jamono bi nag seen situation demeewul noonu. Loolu sax nag syndicat bi nga xamante ni nag moom moo nekk foofee ne ci E-Media, daanaka sax ci ab communiqué bu nga xamante ni secrétaire général bu SYNPICS E-Media bi na ko daal, li mu bëgg rek moom moo di ñu daal di leen di jox la nga xamante ni moom moo di seen ay payoor. Sagar nag mi ngi xeeñ diggante ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Sàmm Sa Kàddu, rawatina sax Barthélémy Dias mi nga xamante ni moom moo nekk ca bopp ba, ak xale Pastef yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca Tambacounda. Ndax nag loolee sax moom Thierno Bocoum moom moo ko daal di xamle. Li mu xam ne rek moom moo di bu ñu moytuwul daal, ndax nag ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy waa Pastef daal, moom mi nga xamante ni moom moo di Thierno Bocoum mi fare ak Barthélémy Dias, li mu bëgg rek moom moo di boobee jamono nag moom Bougane Gueye Dany daal mu ngi xaarandi 30 fan ci weeru octobre bii nii ngir ñu daal di xool ana fan la wànnent di mu jàkki gëtëm. Ci fàttali nag, moom njiitu réew mi ci ab daje bi nga xamante ne amoon na ko foofee ne ca palais de la République daal dina wax ne que nag mbir mi daal moom takkeewu ci, laalewu ci. Nag mbir mi itam diggante moom la woon ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der yi. Lu ci mënti am daal, lépp luy liggéeyam na ko yoon daal di def. Waaye nag moom njiitu réew mi nag mujjee woon sax ci ab kàddoom ne nag moom mu ngi ñaan ka nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany mën a delluwaat ci ay njabootam. Ndax dañ ko bàyyam déet, ndax campagne bi door na, tontu bi nag dinañ ko 30 fan ci weeru octobre bi daal dina jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di attekat yi, ñu xool ba xam moom Bougane Gueye Dany dafay daal di ñibbi ci ay mbokkam am déet. Biiru Bougane Gueye Dany boobu sax, ka nga xamante ni nag moom moo di Alioune Tine, moom nag di fondateur think tank Afrikajom Center, moom nag daal dinay wax itam bu baax a baax ca la nga xamante ni moom moo di cas boobu, di sàkku rek ñu daal di bàyyi opposant bi di Bougane Gueye Dany mu daal di ñibbi ca këram. Li mu jàpp daal moom moo di kii di Bougane Gueye Dany daal dafay déranger, waaye itam dafay dénoncer, waaye itam sax yenn saay dafay daal di maanaam ñàkk dëppoo kàddu ci ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Lu ci mënti am daal, moom Alioune Tine li mu jàpp rek moom moo di démocratie Sénégal daal li koy doxal rek moom moo di ñu bàyyi nit ku nekk daal ak gis-gisam ci la nga xamante ni moo di ni dëkk bi di doxee. Jàpp sax moom moo di mbir mi daal warul woon am mbirum déferment, waaye nag dañ ko waroon bàyyi rek mu daal di ñibbi ci ay mbokkam ngir mu daal di wël itam la nga xamante ni moom moo di activité am, rawatina daal di bokk ci campagne électorale bi nga xamante ni ibbi na démb ci dimanche bi. Donte nag moom Ousmane Sonko ci campagne bi itam daal dinay rassuré ndaw ñi ngir ñu toog bàyyi xel ne que réew mi dina neexi. Marine nationale nag daal dinay jàpp daal ci diggante 25 fan jëm 27 ci weeru octobre foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, digganteem ak fañ jàppee sax ab gaal bu nga xamante ni mi ngi yeboon lépp 430 ci ay migrants yu nga xamante ni nag ñoom seen yéene bu sotti woon daal dañuy daal di dem topp yoonu ndox mi ba àgg foofee ne ci diwaanu Espagne. Waaye gaal googu nag sax mujjeewul sax génn la nga xamante ni moom moo di Sénégal, ndax waa Marine nationale ñoom ñoo leen daal di jàpp. Lu ci mënti am daal, mbir mi nag jamono bi takk der ñoom ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana ñan ñooy convoyeur ak itam ñan ñoo daal di nekk seen ginnaaw. Moom Barthélémy Dias itam di ki nga xamante ni moom moo di tête de liste Sàmm Sa Kàddu, moom nag li mu daal di ñaawlu rek moom moo di fii ci élection yi nga xamante ni moom lañ daal di dëgg ma, rawatina campagne bi nga xamante ni daal dinay ibbi. Moom Barthélémy Dias li mu jàpp daal moom moo di jamono bi am na ay candidats yu nga xamante ni nag ñoom waa GIGN wala waa BIP ñoom ñoo leen daal di topp. Li mu jàpp daal moom moo di liste yooyu yëpp daal ñoom ñëpp ñoom ñoo war a yem ci la nga xamante ni moom moo di biir réew mi, waaye itam ci candidat yi. Nee na nag li ñu bëgg rek moom moo daal la nga xamante ni moom moo di sécurité yëpp daal di yem doon benn, waaye nag waruñoo jël ay nit ñu nga xamante ni daal dañ leen jox li nga xamante ni ñoom ñoo di waa GIGN ak waa BIN ñu daal di leen di sécuriser. Nag bay naan nag moom Barthélémy Dias taxaw na teem itam li nga xamante itam moom moo di sécurité dina ko daal di aar bu baax a baax. Nee na nag jamono bi képp ku nga xamante ni nag yaa ngi fexe ba toroxal leen, ñoom itam dinañ taxaw teem nag ngir daal di aaru ba yow itam ñu daal di lay toroxal.
Moom Barthélémy Dias nag, ci fàttali, moom sax moom moo di tête de liste coalition bii di Sàmm Sa Kàddu. Jamono bii nag, ñoom waa Sàmm Sa Kàddu, ñoom waa Jàmm ak Njëriñ ak waa Takku Wallu Sénégal, ñoom ñëpp nag ñoom ñoo daal di booloo ngir def itam benn coalition fii ci Ndakaaru Njaay ngir mën fa am ndam. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen def ni ngeen di ànd ak ñun. Waaye nag mbokk yi, duñu yem foofu noonu, ndax saa su nekk rek ni ñu koy defee ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo di niñ koy ànd ak yéen saa su nekk rek nag mbokk yi, ci suñu fait divers bi. Bii nag dafa am benn waaye boo xamante ni nag moom wallu la bëgg, xamul nag li mu war a def ba régler solution bi te kenn du yëg, ndax nee na ñoom ñu ngi dëkk ci benn dëkk bu nga xamante ni daal mu ngi nekk ci penku bu Sénégal. Foofu nag daanaka sax nee na ñoom ci maanaam côté diine ñu ñu respecté lañu, wax dëgg fa Yàlla. Ñoom maanaam ci famille sëriñ lañ bokk. Waaye nee na nag ñoom seen papa daanaka dafa am ñoo xamante ni daal ay doomu baayam yu nga xamante ni ay kilifa yu mag a mag mag lañ. Nee na nag ñoom Yàlla dafa dogal seen wajur teel a génn àdduna, maanaam seen wajur bu góor teel a génn àdduna. Mu bàyyi woon fi nag ab benn alal boo xamante ni daal ñoom temps yooyu daf fekk dëgëre guñu woon. Bi ñu miraasee nag, am kenn koo xamante ni seen rakku wajur la, mais kooku nag ku am tur la ci réew mi. Kooku daal di koy jël ne def leen koy dencal. Loolu la wax seen wajur bu jigéen. Nee na nag pour kooku itam mu mënoon a am opportunité pour tee alal ji, daa fexe daal ba ni moom comme que seen wajur ñoom, maanaam seen papa génn àdduna, moom day jëlaat seen yaay soxna. Waaye itam ñoom xale yi moom mu tee leen jël leen en charge. Ci jamono boobu nag ñoom seen kër baay lañ nekkoon, waaye kooku sax moo ne ñoom nañ jóge seen kër baay ngir ñëw ci këram. Nee na nag temps yooyu moom jeune la woon nii quoi, mais mi ngi doon xàmmee, xam na daal affaire yi quoi, ndax temps yooyu mi ngi doon am ay 18 at yooyu. Mais vu que nag kàddu waajur la, te itam moom du xëccoog waajuram, ndax waajuram itam mooy yaayam, te ñooñu itam ay kilifa lañu. Nag kon ñu daal di jóge seen kër baay war a dem fekk ji kër sëriñ boobu noonu. Mais foofu nag biñ fa ñëwee itam fekk nañ fa sëriñ bi am ay doom yu nga xamante ni ñoom ñooy tolloo ak itam benn soxna, maanaam sëriñ bi dafa amoon soxnaam. Seen yaay daal di ñëw foofu di wujje. Xam nga wujje moom ndeysaan yenn saay du neex. Nee na nag ñoom daal nañ jéggi sax ñu naan waaye ñoom ay walaakaan lañ, ndax yorul lu ñu lekk, yorul lu ñu naan, moo tax ñu jóge seen kër baay ñëw foofu. Nee na moom mi ngi fàttaliku am na sax benn jour seen wajur bu jigéen demoon na sax ba ni moom day ñaan baat doy na, ndax moom fi mu neen nag coo commencé am ba sax ña nga xamante ni itam ñoom ak ci famille bi daal di ñëw waxtaan daal arrangé ba seen yaay nangu toogaat. Waaye nee na moom ndeke temps yooyu noonu yëpp ka nga xamante ni moo takkaatoon seen wajur bu jigéen di seen baay jiitle jaay na ñoom seen kër ga ñu nekkoon. Waaw, jaay na seen kër ga ñu nekkoon te ñoom yëguñu ci dara. Ñeen itam ñoom seen xaalis miraas bi nga xamante ni ñoom ñoo ko moomoon te mu nekk ay millions, seen yaay nag toppaat ci di laaj la nga xamante ni nag moom moo di jëkkëram boobu ngir mu delloo ko, ndax xam ne ni daal xale yi commencé nañoo màgg dem, il fallait que mu investir leen, ndax moom sax nee na jàngoon na ba def bac ñaari yoon, waaye nag malheureusement amu ko. Nee na nag ki la daal di fexe daal. Nee na nag moom tumuraange commencé leen di leen dab ba ni nga xamante ni daal noonu la yaayam daal di génnee. Ba tey nag ci lim ñu expliqué, nee na bi seen yaay maare nag génn kër gi daal dina dafay dellu seen kër baay, ñu ñëw foofu daal fekk kër gi keneen jënd na ko ba dëkk ci. Mu nekk nag benn confusion bu nga xamante ni daal ñoom am nañ ko. Seen yaay dafa mujjee sax ci semaine boobu daal di dem moom ci kër waajuram bu jigéen, maanaam ñoom seen kër maam bu jigéen, ngir daal di fay mën a nekk quelque temps. Waaye par la suite nag itam foofu xam nga rek dafa xat-xat goo xam te ni ñoom mënuñu fa woon dëkk. Léegi ñoom génn nañ seen kër baay di topp waa ji ngir mu daal di leen di maanaam joxaat seen kër, ndeke waaj dafa jaay kër gi. Par la suite nag la yaay ji commencé xam ni que nag moom kooku lenn rek la leen toppee woon, moom moo di alal àdduna, waaye du woon mbëggeel. Mbir mi commencé metti ci ñoom nag. Moom en tant que jeune mu ne kon na dem liggéeyi maçon.
Au moins xool naka lay trouver solution ba daal di dimbali waajuram bu jigéen, ngir daal ñu mën a am foo xamante ni kat dinañ fa luye, même bu dee ñaari néeg sax, en attendant ñu koy taaba taaba. Neen nag ci diggante bi, ndeysaan, waajuram bu jigéen daal di feebar, démarche yooyu yëpp nag daal di taxaw. Moom nee na sax bi mu commencé dem pour daal di négocier ngir ñu delloo leen seen kër, papaam jooj daf ko daal di porter plainte, ne daf koy saaga ndey ak yooyu noonu, ba sax moom jàpp nañ ko foofee ca yenn bërëb yi daanaka 2 semaines yoo nga xamante ni bi mu génnaatee ñemetul woon daal di tudd dossier boobu noonu. Nee na en tant que jeune mu jàpp ni daal Yàlla jeexul, ñu commencé tumuranke, amatuñ fenn foo xamante ni daal mën nañ cee yaakaar ba jotaat seen koppar, ndax seen magu baay boobu daf leen def li nga xamante ni moom moo di deal. Finalement nag mbir mi commencé metti. Am na benn rakk bu jigéen boo xam ne itam kooku mu ngi tolloon ci 18 at. Kooku tamit ne comme que loolu la ko na dem liggéey liggéeyu jànk. Nee na moom rakkam bu jigéen bi loolu la ko tàggu woon. Neen daal mu commencé jékki-jékki rek gis benn changement bu gaaw ci rakkam bu jigéen bi, ndax rakkam bu jigéen bi danaan andi foofu ay lekk. Xam nga moom maçon, des fois daraan dem bu taxawee pour wut liggéey, 2 jours lay liggéey, toogaat une semaine encore du am liggéey. Mais rakk ji pendant tout ce temps nag moom moo assumé woon la nga xamante ni nag moom moo di seen lekk ak seen naan, ndax jàpp na ni peut-être rakk ji fi muy liggéeyee ñooñu dañ ko daal di yërëm ba dañ koy maanaam may la nga xamante ni mooy li ñuy lekk ngir ñu mën a suturlu. Mais nag yaay ji commencé woon feebar nag, ba tax lu bari daal dafa doon rëcc ci ñoom ñaar ñëpp nag, muy moom ci li muy dugg ak rakkam bu jigéen bi. Nee na xam nga comme góor rek, yenn saay nga nekk góor amay àndandoo, commencé yëg sa bopp naan kat il faut que nga daal di fréquenter yenn milieu yu baaxul yi. Mais moom daal benn jour la jël décision ne moom tey moom il faut daal mu xam jigéen, ndax mënatu koo muñ. Nee na ci loolu daal mu dem ci benn bërëb guddi, dem fa ngir bëggoon fa am jigéen joo xam te ne lewu ko, au moins pour ànd ak moom, moom itam mu daal di koy fay. Nee na daal ci la seen rakkam bu jigéen ca biir ñooñu. Moom nag au moins rakk ji teel koo gis, moom moo gis rakk ji rek daal di camoufler, daal di ñëw rocceeku nag nenoo ki du rakkam. Nee na mu bëgg a dugaat, mu ne su ma dugaatee mun naa mu gis ma nag. Nee na mu toog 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 lu yàgg, gis benn oto bu weex daal di ñëw gaare, jël rakk ji yéegal. Nee na moom itam mu jël benn moto xaritam rek topp seen ginnaaw, ba xam ne kat rakk ji dafa am fuñ ko duggal. Nee na guddi googu yëpp nag rakk ji rek la doon topp. Nee na ba fajar kooku ñëw déposé rakkam. Nee nag mu ñëw moom itam tëdd nelaw, yeewu, laaj rakk ji: "Fan ngay liggéey?" Nee na rakk ji ne ko daal man daam benn entreprise bu muy liggéey. Mu ne ko: "Mais yow démb gis naa la." Neen rakk ji commencé ko yuuxu, ne ko: "Man foo ma gis kon danga may topp." Mu xam ne loolu maanaam peut-être mën na nekk malentendu, mu daal di noppi, te yaayam daf feebar. Nee nag ba une deuxième fois mu dem ba gis rakk ji, woo ko téléphone ne ko gestu, rakk ji gis ko. Nee na rakk ji nag commencé yuuxu, moom mu jëlaat oto bi ñëw ñibbi seen kër. Nee nag léegi moom rakkam xam na ni moom day jaay boppam, te nag jour boobu sax la rakk ji itam gëj a génn kër gi. Waaye nag nee na moom instant bi lenn rek mooy problème bi: bëggul nëbb yaayam ni ko rakkam bu jigéen day jaay boppam, ndax seen yaay yareewu leen loolu, te itam li leen andi rek, maanaam li leen ko yóbbee rek moom moo di maanaam ñàkk, te itam li leen ko yóbbee lépp nag moom moo di seen baay jiitle bu nga xamante ni dafa jaay seen kër. Moom nag nee na instant bi ba tey nag loolu donte nag xaw naa yàggu tuuti, waaye ba tey bugg koo bàyyi, ndax nag li ñu bëgg rek moom moo di daal di récupérer seen kër, wala itam daal di toppaat seen wayjur boobu noonu nga xamante ni seen magu wayjur la, wala seen rakku wayjur boo xamante ni daal ñoom ñoo bokkoon, mu jëlaat seen yaay. Kooku daal moom seen koppar rek la gisoon, maanaam seen ndono la gisoon waral mu dugg seen yaay, waaye du woon bëggeel. Instant bi nag nee na moom comme que rakkam boobu day jaay boppam, lenn rek la leen laaj: bu doon yéen ba xam di ngeen ko wax seen wayjur. Beneen bi itam moo di nan lay def daal ba ñoom situation bi ñu nekk, ndax xam na ni lépp rek ñàkk moom moo ko waral, te moom sax nee na mu ngi jël âge, toll na ci takk soxna, takkagul soxna, waaye daal moom li muy dund mett na lool ba nga xamante ni daal li Yàlla xam doy na. Mu bëgg itam partager nag ak internet yi ngir ñu mën ko dimbali ci solution, naka lay def ci côté kër gi, yan démarche la war a jaar, waaye itam tamit rakkam bu jigéen boobu itam nan la war a ànd ak moom ba nga xamante ni daal jafe-jafe yi ko toppoon ba mu dugg ci milieu yooyu loolee bañ ko dalati. Kon mbokk yi, mu ngi noonu ni ngeen koy defee saa su nekk rek, la nga xamante ni moom moo di seen tontu mën ngeen ko awale ci commentaire yi. Moom amaana sax kuy bàyyi xel mbir mi chaque jour la, bu ngeen ko waxee dina ko dégg incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk.